Aleykum askan wi mi ñu dee seetaan Block TV Gambia, ñu di leen di dalal nag si xibaar yu leen dee baaxoo di indil saa su nekk fii Block TV ak man Mariam Ceesay. Ñu tàmbale nag ak li nga xamante ne mooy boppi xibaar yi. Ñi nga xamante ne nag mooy pencum ndawi réew mi nag, ñun doon debate si li nga xamante ne mooy yokka biñ dee yokka li nga xamante ne mooy state of emergency. Alieu Momar Njie nag di chairman of IEC nag joxe ne kàddoom ne wax na ne nag year 2021 December la election. Minister of Basic and Secondary Education di Madam Claudiana Cole nag joxe ne i kàddoom ne wax na ne nag li nga xamante ne mooy grade 12 si ak grade 9 si ñu delluwaat school pour mun a pare li nga xamante ne moom mooy seen exam bu ñoo jublu. Lii ak yeneen nag ñu indi leen ko si yaatal si lu bañ a yàgga. Ñu tàmbalee si li nga xamante ne nag mooy pencum ndawi réew mi, maanaam néegi député yi. Kii nga xamante ne nag moo nekk Minister of Justice Dawda Jallow, moom nag dem na fi nga xamante ne nag si National Assembly waxtaan ak li nga xamante ne mooy député yi. Ñëpp xam nañ ne nag li nga xamante ne mooy mbas bi di coronavirus bi, bu mu ñëwee si dëkk bi, dañ daal di jël nag daal di yokka li nga xamante ne nag mooy public state of emergency. Ñi nga xamante ne nag mooy pencum ndawi réew mi, maanaam National Assembly members yi nag, wax nañ ne li nga xamante ne nag mooy state of public emergency bi nga xamante dañ ko dee faral di yokka saa su nekk, dañ bëgg ñu bàyyi ko pour nit ñi mun a dellu si li nga xamante ne nag mooy seen liggéey. Justice minister bi nag waxtaan ak gaay, mu ne gaay ndax dinañ mun a yokka li nga xamante ne mooy state of emergency bi pour 40 days. Ñi nga xamante ne nag ñoom ñoo nekk for the motion, ñi nga xamante ne ñoom ñoo nangu pour ñu yokka bëriwuñ, maanaam ñi nga xamante ne ñoom ñoo bañ nag pour ñu yokka state of public emergency ñoo gën a bëri. Kii nga xamante ne nag mooy njiiti réew mi di Adama Barrow nag, moom nag jël na i jéego yu mut, wax na ne nag state of public emergency dañ koo yokka, waaye yokka na ko si li nga xamante ne nag mooy 7 days. Te wax ne nag 7 days bi nag bu jeexee, bugguñoo gisaat kenn yokkaat fii li nga xamante ne mooy state of emergency. Nañ bàyyi ku nekk dem def li nga xamante ne loolu nga war a def. Buñ jógee foofu noonu nag, dina ñëw si li nga xamante ne nag mooy IEC. IEC nag joxe nañ seen kaddu, wax nañ ne next year, year 2021 December, li nga xamante ne mooy élection yi dinañ ñëw fii si li nga xamante ne mooy dëkk bi. Maanaam dinañ def élection li nga xamante ne mooy député, councilor ak li nga xamante ne nag mooy président. Ki nga xamante ne nag mooy Alieu Momar Njie nag di chairman of IEC nag, wax na ne mu ngi ñaax képp koo xamante ne nag doomi Gambien nga pour nga dem uti li nga xamante ne mooy voters card. Ñu ne gis nañ ne nit ñi fii nag su problème amee, dangaa gis nag ku nekk daal di wax ne lii nga xamante ne moo fi nekk di am neexuñ leen, waaye lii nga xamante ne nag mooy sànni carte su ñëwee, ñu bëri duñ dee génn pour sànni li nga xamante ne mooy carte. Mu ne mu ngi ñaax képp koo xamante ne nag amul li nga xamante ne mooy voters card, incha Allah mu ne January next year dinañ doo li nga xamante ne nag mooy voters card. Mu ne ñi nga xamante ne moo nekk si diaspora bi, waaye doomi Gambien si ñoom tamit nañ xam ne nag desuñ gannaaw. Képp ku fa am voters card nag, foo nekk noonu di nga mën a vote, votal ki nga xamante ne kooku nga foog ne mun na moo fal wala nekk li nga xamante ne mooy njiiti réew mi. Buñ fa jógee nag, dina ñëw si li nga xamante ne nag Ministry of Basic and Secondary Education di Madam ab Claudiana Cole, moom tamit nag joxe ne i kàddoom ne wax na ne ñi nga xamante ne nag ñooy grade 12 si ak grade 9 yi, moom foog na ne ñooñu dañ war a dellu si li nga xamante ne mooy school. Ñëpp xam nañ ne nag coronavirus bi, mbas bi, bu ñëwee fii dañ tëjoon school yi, tëj jumaa yi, tëj li nga xamante ne mooy marché yi. Madame Claudiana Cole nag mu ne xam na ne mbas bi nga xamante ne moom lañ gën a xamee si COVID 19 dafa nekk jàngoro bi nga xamante ne nag dafa doy waar torop. Mu ne nag waaye nag grade 12 si dañu war a sit li nga xamante ne nag mooy seen exam si ak li nga xamante ne mooy grade 9 yi. Kon nag ñooñu nañ dellusiwaat seen school yi, waaye nag buñ fàtte li nga xamante ne nag mooy social distancing, ba pare buñ fàtte sol li nga xamante ne mooy masque yi nga xamante ne moo leen di aar si jàngoro bi wala mbas bi ñu gën koo xamee si coronavirus. Ki nga xamante ne nag mooy Paul L Mendy, moom nag suñ naataango yi demoon nañ waxaa moom. Moom nag moom moo nekk principal of St Peter's Senior, Junior and Senior Secondary School. Moom tamit nag joxe na i kàddu ne wax na ne képp ki nga xamante ne mu si dëkk bi xam na jàng bi nga xamante ne moom la St Peter's day jàngal li nga xamante ne seen ndaw yi ñi, maanaam ndaw yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk si school boobu noonu. Mu ne moom nag kontaan na si li nga xamante ne nag mooy Ministry of Basic and Secondary Education, mooy jéego yi nga xamante ne jël na ko nag pour wax nag ndaw yi nag ñu dellusiwaat li nga xamante ne mooy seen jànga. Mu ne nag moom nag mu joxe na kàddoom ne te gaaral na lii si li nga xamante ne mooy suñ naataango yu fa demoon. Paul L Mendy nag moom nag wax na ne moom nag ñi nga xamante ne mooy student yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk St Peters olute si ñoom, te xam na ne student am yi dinañ try si li nga xamante ne mooy exam bu gaay di ñu jublu si nii.
Mu ne moom nag xam na ne nag mbas bi bu mu ñëw fii ñu bëri daal dinañ toogoon nañ kër, nekkuñ di dem school, waaye Ministry of Basic and Secondary Education nag jëlal na i jéegoom nag daal di jël li nga xamante ne ñu am yenn lesson yi nga xamante ne dañ ko daan def si télé yi. Mu ne képp ko amul télé waaye amoon nga rajo bi nga xamante ne dangaa toog foo di déglu sa lesson si. Gisul benn reason bi nga xamante ne war naa tax ba xale di toog di wax ne li nga xamante ne mooy mbas bi moo tax paasut exam am. Mu ne nag exam bi jotagut, mu ngi war a ñëw fii li nga xamante ne mooy August, waaye nag ibbi nañ school démba pour ñu mun a pare li nga xamante ne mooy seen exam si. Student yi nga xamante ne nag ñoom ñoo nekk St. Peters, ñoom tamit nag ñu ngi doon wax ne seen parents yi, maanaam waajur yi nag, nañ leen understand, maanaam ñu bàyyi xel, ñu xam ne nag képp ki nga xamante ne fail na si exam bi nga xamante ne moom la gaa di ñëw jublu si, bu ñu wax ne xale bi def daan dem school di foyee foofu noonu, waaye li nga xamante ne mooy mbas bi moo ko waraloon. Ñu ne nag seen wax boobu nag firndewul le wala meenut ne ñoom duñ try seen kenti lay kàttan pour mun a pass bi exam bi nga xamante ne boobu la gaay ñëw face ni. Dinañ try lépp luñ mun pour rek sigil li nga xamante ne seen waajur, sigil li nga xamante ne seen school ak sigil li nga xamante ne mooy seen dëkka, mooy di Gambia. Buñ jógee si foofu, dina ñëw si kii nga xamante ne mooy Minister of Health, moom nag Docteur Lamin Samateh nag, moom it niki démb nag mu ngi joxe ne mu ne nag dafa am ñeena nit yi nga xamante ne maanaam 14 nit ñoom ñoo am li nga xamante ne nag mooy mbas bi ñu gën koo xamee si COVID-19 wala coronavirus. Mu ne nag lii nekk na feebar bi nga xamante ne nag dafa yëngal li nga xamante ne mooy àdduna. Mu ne nag lu moo ñaax Gambien si rek mooy gis nañ ne ñu bëri suñ ne waxee ne kay la ñu test leen, da ngeen am li nga xamante ne mooy jàngoro bi mooy coronavirus, dañ dee faral di daw, wala suñ ne ne kaay ñu test la pour ñu xool ndax da nga am li nga xamante ne mooy coronavirus, dañ dee daal di bañ. Mu ne mu ngee ñaax nag ñu sampa wala ñu respect li nga xamante ne mooy social distancing, ba pare ñuy raxas suñ loxo yi ak saabu, ñu fara na di sol li nga xamante ne mooy mask. Buñ fa jógee na ñëw si li nga xamante ne mooy TRRC bi, the Truth, Reconciliation and Reparation Commission bi nga xamante ne nag dañ ko fi indi pour nag gestuwaat ñaawteef yi nga xamante ne nag njiiti réew bi fi nekkoon Yaya Jammeh ak i ñooñam loolu lañ fi defoon. Ñëpp xam nañ ne nag Yaya Jammeh bu mu fi nekkoon nag dafa waxoon ne def de faj li nga xamante ne mooy HIV, AIDS, diabetes ak li nga xamante ne mooy asthma. Ku ñëwoon nag aussi si TRRC bi di Fatou Jatta. Fatou Jatta nag moom nag ab nurse la, mu ngi liggéey fi nga xamante ne nag mooy Serekunda. Kooku nag moom moo ñëw si woon nag uy si boobu TRRC nag, gaara na i kaddu di wax ne moom nag dafa amoon jàngoro boobu nga xamante ne dañ ko dee faral di ooyee AIDS. Mu ne moom nag bu mu amee loolu nag, ki nga xamante ne nag mooy njiiti réew mi dafa jëwoon nag daal di nekk nag di ko faj. Fatou Jatta nag mu ne moom nag dafa amoon jàngoro boobu ñu gën koo xamee si AIDS. Mu ne ki nga xamante ne nag mooy njiiti réew mi moo ko doon faj. Mu ne waaye moom nag am na yenn naxar, maanaam métit yi nga xamante ne jëlee na ko si faj bi nga xamante ne njiiti réew mi moom la ko doon nekkoon di faj. Mu ne nag moom nag mu ngi ñaax li nga xamante ne mooy TRRC bi ak Gambien si, loolu nga xamante ne moom moo fi amoon bu mu fi amaat. Mu ne na tey ki nga xamante ne mooy njiiti réew mi woon fii di Yaya Jammeh, bu mu ko fajee ba pare nag def ko jiiñ ne moo ne moom duma la. Mu ne du moom rek, dafa am ñu bëri ñi nga xamante ne nag dañ leen ne jëleen foofu ne di leen faj, maanaam ñu ne dañ am AIDS, HIV wala li nga xamante ne mooy diabetes wala asthma. Mu ne nag buñ leen doon faj nag, dañ leen faj beñ ba bugg a wér nag. Mu ne moom mu doon dem MRC di jël i garab, waaye bu loolu weesoo nag Yaya Jammeh daf leen jiiñ ne doma la, di leen jox li nga xamante ne nag mooy kuubee jaara. Kuubee jaara nag ab garab la bi nga xamante ne soo ko naanee nag dañ dee tàggaloog sa sago. Mu ne naan na garab boobu noonu, mu nekk di wax wax yi nga xamante ne moom xamut boppa bee geen bi. Looloo waral nag ñu bëri gëm ne moom doma la, te moom xamut sa la mooy lekka nit. Mu ne nag bu loolu weesoo nag tamit, mu ne am na si yenn métit yi nga xamante ne moom mu ngi koo ñaawlu, te mu ngi ñaan loolu bu mu fi amat, mooy Yaya Jammeh nu mu doon fajee nit. Te mu ne loolu nekkut li nga xamante ne ci cëral jigéen la bokka. Mu ne moom xam na ne moom nekkut ustaas, waaye xam na ne ustaas yi nga xamante ne ñoo nekka si dëkk bi sax mun nañoo seede ne islam bi sax wax nañ ne pour ñu respect li nga xamante ne mooy jigéen. Mu ne Yaya Jammeh nag su la daan faj na def laa simi ba nga set, dara doo ko sol, maanaam sarbet rek ngay jël rek teg sa kaw, te loxom bi fu nekk la ko dugal si sa yaram bi. Mu ne moom daf laa faj. Mu ne loolu bu mu weesoo nag, moom mu jógee foofu, mu daal di ay dem nag kiram ñibbi. Buñ ko fajee ba pare, ñu bëri óolootuñ ko, bugaatuñ ko, maanaam dañ leen ne doma la, ndaxte ki nga xamante ne mooy njiitu réew mi moo ko waxoon ne moom dafa bokk si li nga xamante ne mooy doma yi. Ñu daal di leen yóbbu fii nga xamante ne mooy Kanilaay, di leen jox kuubee jaar boobu noonu. Mu ne bu loolu passé nag, Yaya Jammeh bu mu génnee si dëkk bi nag, ki nga xamante ne mooy Adama Barrow, buñ ko falee mu daal di ñëw si biir dëkk bi nag, mu ne ñu bëri dañ ko daan call, di ko saaga, di ko defal i vidéo, di ko wax ne moom nekkut gor, naka la moo mun a granté ñi nga xamante ne nag mooy BBC, maanaam dañ fi ñëwoon daal di ko interview pour mu doon waxal gay about li nga xamante ne moom moo nekk faj bi nga xamante ne nag former njiiti réew mi fii nii fajoon na ko.
Mu ne nag am na benn bés nag mu ngi jógee fi nga xamante ne si ñawkatam, mu ngi daal di ñibbi si kiram rek, am benn góor bi nga xamante ne xamul bu fu kooku jógee, kooku daal di ñëw rek bës ko, di ko ne nag: "Yow, foo jógee?" Mu ne kooku bu mu ko waxee loolu, mu ne ko ne dama génnoon. Kooku téye ko nag, dem yóbbu ko ba néegam. Ama mu toog, mu laajte ko: "Yow ak kan ak fi dikka?" Moom nag Fatou mu tontu ko ne: "Man ak suma doom, suma jëkkër ak suma rakki jëkkër ñoo fi nekk." Mu ne kooku noonu daal di call benn góor, moom nag xamul kan la, waaye nag foog na ne kooku njiiti réew mi la kooloon, maanaam njiiti réew bi fi nekkoon, Yaya Jammeh. Mu ne kooku bu mu koolee nag, kooku mu ngi wax "Sir, yes sir, sir, yes sir." Loolu nag moo ko mun a woon ne kooku Yaya Jammeh la doon waxal. Mu ne kooku nag daf ko jël nag daal di tëdda si kawam nag, mu ne daf koo rey. Mu ne ko ne: "Simeekul ba nga set, ma vidéo la, soo ko defutee dinaa la rey." Mu ne mu ngi amee woon xaalis bi nga xamante ne si ñawkatam bi la ko doon yóbbu. Xaalis boobu noonu la jël 2000 dalasi mu jox kooku noonu, si la kooku noonu daw. Mu ne bu loolu passé nag, ñun doon investigate case boobu noonu, waaye still defuñ fa dara. Mu ne nag moom soona na si fu mu nekk nii nag, mu ngi ñaax dimbal si li nga xamante ne nag mooy TRRC bi, the Truth, Reconciliation and Reparation Commission. Mu ne ndaxte ñëpp xam nañ ne nag TRRC bi seen slogan bi mooy "Never again", maanaam lu fi xewoon bu mu fi xewaat. Mu ngi ñaax nag askan wi wala li nga xamante ne mooy TRRC bi ñu gestuwaat si maasami, maanaam si métit yi nga xamante ne loolu moo leen daloon si time Yaya Jammeh. Suñ mujjanteeli xibaar yi nag, ki nga xamante ne nag mooy lead counsel of the TRRC, the Truth, Reconciliation and Reparation Commission, di Essa Mbye Faal nag mooy ñàkk waajuram bu jigéen. Ñu ko masalu di ko jaale nag ko ki nga xamante ne mooy yaayam nag, yal na ko Yàlla yërëm, xaree ko àjjana. Lii lañ leen amaloon tey si xibaar yu ñu leen dee baaxoo di indil saa su nekk fii Block TV ak ma Mariam Cissé. Jërë ngeen jëf, ba beneen yoon.